Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel ci fan yu tedd yi nga xam ne moom lañ génn keroog àllarba ji weesu, muy bisu muy tabaski gi, muy feetu tabaski, muy feet goo xam ne ay bisam ak ay guddeem lépp suñ borom da ko rëyal lool ba soññe ci am loo xam ne daa bëgg ñu di ko def ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko xamal. Lan ci wala wax mooy nañ ci tudd, nañ ci fàttaliku suñ borom, di ci tudd, di ko ci tudd, di ko ci sabbal, di ko ci sant. Yéen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne day moom li nga am naa baat yoo xam ne benn yonent mos sa ñëw wax lu ko ëpp doole, wala moo xam moom ci boppam wala yonent yi ko jiitu woon yépp, kenn mu fee ñëw wax baax baat yoo xam ne rëy ni comme ni baat yi mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na baat la yoo xam ne benn yonent tàmbalee ci man ak ñi nga xam ne ñoo ma jiitu woon ñëpp, kenn musta ñëw wax baat boo xam ne gën naa rëy baat yi nga xam ne moom la wax léegi. Te mu doon loo xam ne lu yomb la ci làmmiñ, loo xam ne du jël benn waxtu, waaye nag comme nii la toll ci rëyaay, noonu lay toll itam ci fay. Kon mu doon lu mat a bàyyi xel. Suñ boroom nag bi nga xamee ne jox nañu xéewalu ñaari feet, muy feetu tabaski ak keer feetu korite. Benn bu ne ci feet yooyu nag, buñ ko seetloo te bàyyi te tax jàngataat ko, danañ gis ne am na loo xam ne moom lay junj, am na loo xam ne moom la bëgg ñu di ko fàttali ko te di ko bàyyi xel. Loola nag bu ñu seetloo maanaam feetu korite, li nga xam ne moom la ñuy bàyyiloo xel mooy jëf ju baax, ba jëf ju baax. Te jëf ju baax jooju xamoon gi dégg nañ ci noo xam ne Sëñ Tuubaa leeral nañu ko ci ay yoon yoon, ci xamal nañu ne lépp loo Sëñ Abdu Lahat itam parce que wax muy lépp loo xam ne yaa ngi koy def te rusoo ku la ca fekk, bëggu bañoo ñu nettali ko, bëggoo keneen, bañoo itam keneen dégg ko ci yow, loola la mooy lu baax. Jëf ju bi ci teguwaat nag nga xam ne mooy feetu Tabaski, buñ ko xoolee jàngat ko, lan lay tekk ci ñun? Mooy gëm Yàlla ak ñeb ak njariñ yu rëy yi nga xam ne moom lay jural doomu aadama ji nga xam ne yor na ngëm Yàlla gu dëgër. Ndax xam nañu Seydina Ibrahima mi nga xam ne moo tax ñuy def korite, te li ko li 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 tax mu ñuy def ñu moo tax ñuy def tabaski, te xam nañ ne li tax ñuy def tabaski lépp buñ ko xoolee mooy koo nit koo xam ne ku gëm Yàllaa ngi nii, nit koo xam ne ku wóolu Yàllaa ngi nii. Moo tax ba suñ borom itam moom it fay ko ay fay yu rëy rëy yoo xam ne ci àdduna si la tàmbalee, waxuñ nag àllaaxira ja nga xam ne moom lañ jëm. Ndax kenn ku ne xam na ne di suñ boroom waxal boppam ne diw sàngam day jàppee naa ko sama xarit, kooku xam nañ ne loolu lu rëy lay rëy la, te ci àdduna si rek la ko waxee. Bokk na ci li nga xam ne mooy gën a rëyaat ba tey, mu wone ne Ibrahima mooy ki nga xam ne yoon wi mu nekk mooy yoon wi gën, ba yow yonent bi Seydina Muhammad maa ngi lay digal nga topp yoon woowu nga xam ne moom la Seydina Ibrahima andi yoon. Loolu lépp ba tey di wone ay tagg ak kañ yoo xam ne suñu borom mu ngi koy defal Seydina Ibrahima. Waaye yemul ci loolu, mi ngi mu delluwaat won nañu ne Ibrahima day buñ doon wax société boo xam ne gis nañ ne société bu mat a bu mel ni mu war a mel la, taxawee ni mu war a taxawee, danañu wax ne Ibrahima ak njabootam ab société ngi boo xam ne bu taxawee ni mu war a taxawee la, bu mel ni mu war a mel la. Ndax xam nañ ne société munta weesu ndey ak baay ak doom. Yeneen yi ci des yépp nga xam ne da ngay wax li nga bokk ak moom, waaye li nga xam ne moom nga séq ak ñi ñuy séqal moom munta génn ndey, baay ak doom. Ñi ci des nag da ngay wax li nga séq ak ñoom, waaye doonut ne dañoo bokk ak yow, waaye daa am loo séq ak ñoom ngay wax loola. Nga wax ne kii sama nijaay la, wala nga wax ne sama baay bu ndaw la, wala nga wax ne kii sama bàjjan la. Kon dang li nga séq ak moom la ngay wax, waaye sama doom moom ci yow la jóge direct, sama soxna itam ku taqoo ak yow la direct, sama jëmmi bopp moom it lu taqoog man la direct. Kon ñu xam ne société li nga xam ne ci lay taxawee munta weesu ndey, baay ak doom. Te gis nañ ni moom Seydina Ibrahima doom ja ak baay ba ak soxna sa ñépp, kenn ku ne wone nga ak gëm Yàlla gu wér, wone nga ak doyloo Yàlla gu wér, wone nga itam ne Yàlla rek mooy ki mat a wéeru, moo mat a doyloo, mooy ki nga xam ne itam boo ko doyloo dara dara looy lay jaaxal ci sa dund du am. Ndax xam nañ ne bu ñu xoolee nday ja muy Haajar, gis nañu ne dañ koo toxalee ci dëkk yóbbu ko ci àll boo xam ne dara amu fa, du ndox nekk fa, du ker gu muy mën a toog noppalu, dara amu fa, ba noppi ñu boole ko Doomam yóbbu fa. Kon xam nañ ne la tax mu nangu faa toog doy lool li nga nangoo topp ndigalul borom këram mi nga xam ne suñ borom a ko digal, mu digal ko moom it. Te xam nañu ne maanaam ka nga xam ne moo ko jiitu woon ci kër ga dey, Yàlla joxu ko woon, joxagu ko woon doom, te moom ñëw na Yàlla may ko doom. Kon mën nañoo, bu doon ci jamono jii nga xam ne moom lañ toll rek, mën naa xalaat ne ki nga xam ne moom moo ko jiitu kër ga kat moo xalaat xalaat bi ba tax ñu yóbbu ko feeñ ko yóbbu. Waaye moom xoolul loolu, dafa xam ne rek ndigalul Yàlla la. Seydina Ibrahima du topp bakkanam mukk, te xam ne lu mu ko digal lu ne Yàllaa ko digal. Looloo tax bi mu ko waxee ne ko dama lay yóbbu ci àll boo xam ne ndox nekku fa, nit nekku fa, garab gooy mën a toog di kerlu nekku fa, nangu na loola ngir gëm Yàlla. Waaye doom ji itam bi nga xamee ne suñ borom digal na Seydina Ibrahima mu war koo rendi, moom itam nangu na ndigal la ci nag yi nu wér, nangu wone ak doyloo gu nga xam ne doyloo ko suñ borom. Loola nag doyloo googee nga xam ne moom lañ doyloo suñ borom ak nangu ndigal googee nga xam ne moom la ñu def, tax na tagg yu rëy yooyu ñu dégg yépp suñ borom jox ko Seydina Ibrahima. Kon mu mel ni maanaam gëm Yàlla gu wér dafay andi.